Safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Te sama nguur mooy dox ci diggante bi, maa ci soppandiku. Ndax te lépp kat damaa bëgg rek ngeen xam ne man maay Yàlla, maay seen boroom, maa mën lépp, maa xam lépp, maa sañ lépp. Neen loolu laaye boo ko seetloo da nga ci xamee ne xam-xam lu tedd tedd la, ndax neen loolu lépp bëgg ngeen xam rek moo ko waral. Dawante ne nag xam-xamu tawxiid, nee na laaye bi wane na teraangal xam-xam ak mboolem xeeti xam-xam yi, waaye boobu tawxiid nag moo ci rawati. Wal aayatu laaye ba ak taaniyatu bay aji ñaareel, xawluhu mooy wax Yàlla bi jàll màgg na, jalaaluhu màggam nga, min xaayilin ci aji wax ne wa maa xalaqtu sàkkuma al jinna jinne wal ins ak nit illaa li ya'budooni ndare ngir ñu jaamu ma, maanaam ñu wéetal ma te topp ma. Wa kafa doy na bi haadihi l aayati ci bile laaya dalilan ci tegtal xalaa sharafil ibadati ci tedd ngal jaamu Yàlla, wa luzumil iqbaali ak warug dëgmal ga alayha ci moom jaamu Yàlla. Kon nag fa ansim kaaw teefuk màgg bi am rëy ni ci yaari mbir yoo xam ne xumaa ñoom ñaar almaqsoodu ñooy lañu namm rek min xalqi daari ni ci sàkk yaari kër yi muy àdduna ak alaxira. Kon fa xuq yeeleef na xalal xabdi ci jaam ba, man na it fa xaqun àq la xalal xabdi ci jaam bi an laa yastaxila mu bañ a soxlawoo illa bihima dara ci ñoom ñaar, wala yatxaba te du sonne illa bihima dara ci ñoom ñaar, wala yanzura te du xool illa fihima dara ci ñoom ñaar. Wa alam te na nga xam, wala fa alam te na nga xam ne annama siwaahuma naka ludul ñoom ñaar minal amri ci mbir mu mën di doon rek baatilun neen la, laa xayra déet aw yiw fii di nekk ci moom, wala xuun te itam neen dong la, laa xaasila mook déet njariñ laxoo di ko ñeel. Mu ne al imaamul Xasaali nee na laaya ñaareel wi mooy ba suñu borom waxee ci suratu Zaariyaat ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budoon, nee na sàkkuma nit ak jinne lu may rek bëgg ñu wéetal ma te jaamu ma. Ne loolu boo ko déggee da nga xam ne jaamu Yàlla lu màgg màgg la te jaam bi da cee war a sëgg bañ a geesu leneen. Kon nag nee na yaari mbir yi muy xam ak jaamu Yàlla, ndegam Yàlla nee na bi muy sàkk àdduna ak alaaxira yaar yi képp ko waral. Kon jaam bu nekk warta def yitteem lu may ci yaar yi dong, warta sonne ci lu may yaar yi dong, warta seet, warta bëgg, warta gees lu may yaar yi dong. Da la wóor ne lu bokkut ak ñoom ñaar, waaye lu bokkut ak xam-xam ak jaamu Yàlla rek caaxaan dong la, amul benn njariñ. Fa iza alimta ndeem xam nga daalika loolee, fa alam na nga xam ne anal ilma naka xam-xam ashraful jawharayni moo gën a tedd ci yaari cosaan yi wala yaari wurus yi, wa afdaluhuma te moo gën ci ñoom ñaar. Wali daalika ngir loolu xaala wax na annabi yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne inna fadlal aalimi naka gënuk aji xam ja xalal aabidi ci aji jaamu Yàlla ja ka fadli mi ngi mel ni sama gën rek xalaa ummati ci sama xeet wi. Wa xaala te waxit annabi yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne nadratun xool ilal aalimi jëm ci aji xam ahab moo gën a sopp ilay jëm ci man min ibadati sanatin ci jaamu at, siyaamiha kooruk at ma, wa qiyaamiha akub taxawaayam mooy ak julleem. Wa xaala te waxaat sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ala adullukum ndax duma leen tegtal xalaa ashrafi ahlil jannati ca ka gën a tedd ci waa ajjana. Xaaloo ñu wax ko ne ko balaa aha kay yaa rasulallahi yow yonente bi Yàlla bi. Xaala mu ne hum ñoom xulamaaw ummati moo di boroom xam-xam yi sama xeet wi. Fa baana te bir la ka ñeel la ne anal xilma naka xam-xam ashraf moo gën a tedd jawharan ci wurus wala ci cosaan minal xibaadati ci jaamu Yàlla. Mu ne nag gannaaw bañ la taggalee yaar yépp muy xam ak jaamu Yàlla, na la wóor ne kat xam-xam moo ëpp daraja, ndax ndegam bu fekkee xamoo doo mën a jëf, kon xam-xam moo féete kaw jëfi kese, ndax bu xam-xam amul jëf du mën a am. Ngi mel ne rek fondement ak tabax, bu fekkee amoo fondement doo am ab néeg.
Ndax faaw fondement mooy téye tabax bi. Moo tax nee na li xam-xam tedd lool, moo tax yonent bi ne ki nga xam ne moo xam ni mu gëne kay jaamu Yàlla te xamut, mi ngi mel ne man Muhammad ni nga xam ne moom laa gëne sama xeet wi. Ba tey nee na xool aji xam joo xam ne jëfe na xam-xamam moo ma gënal jaamu Yàlla atum lëm moo xam ne damay woor bëccëg ya di julli guddi ya. Ba tey yonent bi nee na waaw, téema leen tegtal waa àjjana ñan ñoo ciy gën a tedd bu ñu fa demee, ndax du ma leen ko wax? Ñu ne ko ah kay, wax nu ko kay. Mu ne moom day mooy ñi am xam-xam ci sama xeet wi te jëfe ko ngir Yàlla, ñooñu day bu ñu demee àjjana ñoo fay gën a tedd. Mu ne loolu kon xam nga ci ne kon dëgg li yaar yëpp nga tagg muy xam-xam ak jaamu Yàlla, waaye xam-xam moo gën a tedd jaamu Yàlla. Walakin waaye nag laa budda mënta ñàkk lil xam di ñeel jaam bi minal ibaadati ci jaamu Yàlla ga maxal xilmi ànd ak xam-xam ba. Wa illaa bu ko deful rek kaana nekk xilmu xoo xam-xamam ba xabaa andi kem ëppand man sooran bu di bu ñu wesaare. Fa inal xilma naka xam-xam bi man ci la ti shajarati mi ngi nekk ci wàccukaayu garab. Wal xibaadata naka jaamu Yàlla da ngay nattale wa innal xibaadata bi man si lati tamaratin nekk na ci wàccukaayu meññet min tamaratiha ci ay meññetam. Kon fa sharafu tedd nga la li shajarati ñeel na garab ga id ngir xiya moom al aslu mooy cosaan la, laakin waaye al intifaaxu jariñu ga bi tamaratiha nekk na ci meññetam. Fa idan kon laa budda mënta ñàkk li xabdi ñeel jaam ba ay yàkkoona ci mu nekk laxoo di ko ñeel min kulil amrayni ci képp ci yaari mbir ya xawun aw wàll wa nasibun akub cër. Sëñ bi ne gannaaw bañ la taggalee xam-xam ne la moo gën jaamu Yàlla kat, na la wóor ne xam-xamu kese itam day daal di ñàkk njëriñ. Xam-xam li muy baax baax balaa am solo nga jëfe ko. Day mel ne xam-xam bi mooy garab gi, jaamu Yàlla gi muy jëfe gi mooy meññet ma. Te xam nga garab moom la ci ëpp solo mooy rek meññet ma. Kon nee na da ngay fexe ba amub cër ci yaari wàll yépp, mooy da ngay fexe ba amub cër bu doon ci xam-xam, am cër bu doon ci jaamu Yàlla itam. Wa lihaza ngir lii xaala wax na alxasanu albasriyu, alxasan mi ko jóg Basra, raximahu Yàlla na ko yërëm allahu Yàlla taxalaa kawe na, ne utlu boo sàkku leen haadal xilma bi lee xam-xam talaban ak sàkku laa yadurru kook du lor bil xibaadati ci jaamu Yàlla ga. Watlu boo te ngeen sàkku haadihi xibaadata gi lee jaamu Yàlla talaban ak sàkku laa yadurru kook du lor bil xilmi ci xam-xam. Yàlla moo tax nee na alxasan albasri di waaju baax siiw na lool, mu ne woon da ngeen di sàkku xam-xam sàkku goo xam ne du leen tee jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla itam jaamu Yàlla goo xam ne du leen tee sàkku xam-xam. Mooy da ngeen di boole yaar yépp, lu ci nekk ngeen jox ko wàllam ba mu mat, te bu ci genn wet gàllankoor sa moroom, bu ci genn wet gàllankoor sa moroom. Wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne fa innaka naka yow awalan ci njëlbeen yajibu dana war xale ka ci yow an taarifa nga xam alma abooda kañu jaamu, suma taabudahu topp nga door koo jaamu. Ndax wa kayfa taabudu naka ngay jaamoo man koo xam ne laa taarifuhu doo ko xam bi asmaihi ci ay turam wa sifaati zaatihi ak melooy jëmam, wa maag la nga xam ne yajibu dana war laxoo ñeel ko, yajibu dana war mooy dana sax rek laxoo ñeel ko, wa maag la nga xam ne yastaxil dana jomb fii naatihi ci aw meloom. Ndax faru ba maa taqidu amaana nga fas shay an dara, amaana nga fas dara mooy nga jàpp dara. Wal xiyaadu te muslu ga billaahi nekk na ci Yàlla min maa ci la nga xam ne yu xaalifu dana juyoonteeg alxaqa dëgg. Fa takkoon tey nekk xibaadatu sa jaamu xaabaa andi ëppand mansooran ba di buñ wasaare. Ba tey nee na Alxazaali wax na ci almanhaj ne ba tey faaw dana aajowoo nga xam ki ngay jaamu bala nga koo jaamu. Ndax nee na nooy jaamoo koo xam ne xamoo ay meloom, xamoo ay turam, xamoo lam bëgg, xamoo lam bañ, xamoo melo ya sax ca moom, xamoo la jomb ca moom ak la ca mën a mën caa ñàkk. Nee na boo demee sax mën ngaa jàpp dara ci moom mu ngi sa pas-pas te fekk na loola demewul noona. Su ko defee sa jaamu nga doon jaamu yépp soppi ko pëndub kese. Kon ki ngay jaamu faaw da nga ko war a xam na nga ko war a xamee ci ni Yàlla ab jaam xamee ko ka muy jaamu door koo jaamu. Wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne su ma yeji bu topp dana war an ta'lama nga xam maa la nga xam ne yalzamu ko dana la war fi'luhu ak defam minal waajibaati ci warteef yi ak sharxiyati yi ko jug yoon xalaamaa ci kaw li nga xam ne umirta digaleef na la bii ci moom.
Li taf xala ngir nga def daalika loolee. Wa maag la nga xam ne yalzamu ko dina la war tarkuhu ak bàyyeem minal manaahi ci tere yi, li tatruka ngir nga bàyyi daalika loolee. Ndax fa kay fa taqumu naka ngay taxawe bitaaxatin ci ak topp goo xam ne laa taarifu doo xam maa hiya ana luy moom, wa kay fa hiya ak naka la moom, wa kay fa yajibu ak naka lay ware an taf xala nga def ko. Aw kay fa tajtanibu mbaa boog naka ngay moytoo almaxaasiya moy ya, fekk laa tax la mu doo xam ne annaha naka moom maxaasin ay moy la, xataa laa tuuqaa ba defu la tàbbal fiiha ci ñoom moy yi. Nee na ba tey mu ne dana aajoo nga xam mboolem xeeti warugar yi, xam ne lii warugar la woo war a def, xam ne lii lu Yàlla aay la loo warta def. Ndax nee na soo xamul lan mooy warugar ak nuñ ko war a defee kon doo ko mën a def. Soo xamul lan moo di ak mooy Yàlla ak lan la Yàlla tere ba tey doo ko mën a moytu. Faaw day aajowoo nga xam la ñu digle, xam naka lañ koy defee, door koo mën a def. Dana aajowoo nga xam lañu aaye bu wér a wér, door koo mën a moytu. Su ma alam topp na nga xam ne anal xilma naka xam-xam ba ëllësi ba nga xam ne talabuhoo ak sàkkoom fil jumlati ci mboole ma wala fil jumlati ci gàttal ci bëbëstal, xamal ne xam-xam bi nga xam ne ak sàkkoom ci dëgg-dëgg faridatun farata la, xamal ne lépp kat salaasatu aqsaamin ñetti xaaj dong la. Xilmu tawxiid yi mooy xam-xamu tawxiid, wa ilmu shariati ak xam-xamu sharia, wa ilmu tasawuf ak xam-xamu tasawuf. Mu ne na nga xam ne itam xam-xam bi nga xam ne mënta ñàkk, xam ne farata la ci kenn ku ne, mooy ñetti xam-xam yi. Xam-xam bi lay jàngal ni ngay wéetale Yàlla, teg ko fa nga ko war a teg, bañ koo jaawale kenn, bañ a jël ab cëram di ko jox kenn. Ak xam-xamu shariha mooy xam-xamu fiq, mooy bi lay jàngal liñ la digal ak li la tere, ak la nga sañ ak la nga sañut, ak fa nga sañ a àgg ak fa nga sañ ta àgg. Ak xam-xamu tasawuf bi lay jàngal ni ngay sellale sa xol ak sa yéene ak ànd ak i teggiin ba Yàlla gërëm la, boole la ci jaamam ñi nga xam ne ñu mu gërëm lañu. Kon yett yooyu des na ko wooye tawxiid, fiq, tasawuf, des na ko wooye al iman, al islam, al ihsan. Yetti xam-xam yi nag moom nee na moo war ci ab julit bu ne mu fexe ba jàng leen, ku ne mu am ci cër ba nga xam ne mënu ko caa ñàkk. Kenn ku ci nekk day xam-xam bu yaatu boo xam ne mënees ta jot dayoo ba daanaka, waaye nag nga am ca cër ba nga xam ne moom nga ci war a am, mu am ci yóbbal ba nga ci war a am rek, loolaay la ca war. Waxalee ko dénk naa la bi antal xaa ci nga sàmm jawaari xaka say cër asabaxata yi juróom-ñaar, wax yete ñoom al lisaanu mooy làmmiñ, wal batnu ak biir, wal farju ak sawukaay, wal rijlaani ak ñaari tànk, wal yadaani ak ñaari loxo, wal aynaani ak ñaari bët mooy ñaari bët, wal udunaani ak ñaari nopp. Te mu ne ko nag maa ngi lay dénk nga sàmm bu baax cër yi la Yàlla dénk ba ba nga koy delloo ci sa borom. Juróom-ñaar lañu: làmmiñ benn, biir ñaar, sawukaay muy ñett, ñaari tànk nga wàññi ko benn, ñaari loxo nga wàññi ko benn, ñaari bët nga wàññi ko benn, ñaari nopp nga wàññi leen lu ci nekk benn, ndax ñoo bokk ñaar yëpp ñoo bokk luñ ciy digle ak luñ ciy aaye. Kon boo ko wàññee juróom-ñaar la. Day njëkkee nag léegi làmmiñ, moo tax mu ne ko wa kayfiyatu ra'yiha, melaw seenu sàmm nag, an tahfaza mooy nga wattu al lisaana làmmiñ wa anil xiibati wal si jëw. Ne ko damay njëkkee làmmiñ, sëñ bi nee na ko damay njëkkee làmmiñ ndax moo ci gën a doy waar. Kon melaw sàmm cër yi mooy njëkkee làmmiñ, na nga moytu saw làmmiñ nga di ci jëw lum néew néew. Wa fi nasihati albat li ci ma kunta, nekk na ci laa bi rek albat li ci ma kunta li cheikhina ñeel sunu sëriñ alkarimi bi aji tedd, alkabiri ki aji mage, a cheikh te mooy sëriñ ba, sayidi almuxtaar te mooy Sidi Muxtaar radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla doolee gërëm, radiya Yàlla doolee gërëm allahu Yàlla anhu walis ko, wa ardaahu te Yàlla na ko gërëm loo it xanaa walis nu, wa jaxalanaa Yàlla na nu def moom Yàlla mi man nu bokk ci ñi nga xam ne tawallaahu féetewoo nañ ko, mooy féetewoo nañoo moom Sidi Muxtaar. Nekk na ci de ab laabire bu mu defoon ñu koy tuddi albat li ci ma akunta, ñu ko tudd dañ ko wax waxinu naar mel na ne am na ca maa loo xam lafzuhu baatam mooy lii. Waaw, nee na di am na dénkaane bu sëñ bu baax boobu defoon, andi woon na ca baat yi, mooy uusiikum maa ngi leen di dénk bi taqwallahi ci ragal Yàlla alazim mi aji màgg, wa imsaaki alsinatikum ak téye seeni làmmiñ, ndax fa innal lisaana naka làmmiñ Ahdal ahdaai mooy gën jaa noonooy noon yi. Wa asdaqul asdiqaay te mooy gën jaa dëgguy xarit yi. Fa in am sakkatahoo ndéem téye nga ko, aw zakartahoo mbaa nga tudde Yàlla bii ci moom, najawta nga mucc. Wa in ataxta ndéem topp nga bii ci moom, fa huwa moom asdaqul asdiqaay mooy gën jaa dëggali xarit yi. Li xabari ngir xibaar ba wax ne lisaanu ko saw làmmiñ asadu ko mooy sa gaynde. Fa in am sakkatahoo ndéem téye nga ko, najawta nga mucc min hu ci moom. Wa in atlaqtahoo ndéem boyal nga ko rek akalaka mu lekk la. Waaw, daa waxoon ci dénkaane man na ngeen góorgóorlu ci ragal Yàlla ak téye seen làmmiñ, ndax neen làmmiñ mën nga ne boo ko seetee ci wet mën na sa xarit ba gën ci say xarit, waaye boo ko seetee ci wet mën naa gën a bon mboolem ci say noon. Ndax nee na saa yoo ko téyee mbaa nga fexe ba wax ci lu baax rek, maanaam saa yoo farloo ci daal benn nga wax ci lu baax mbaa nga noppi, kon làmmiñ mooy daal di nekk kon sa xarit bi gën ci say xarit. Waaye soo ko téyewut na wacc ko rek, bu ko neex mu daal di dugg rek di wax ci loo xam yoonam nekku ci rek, waaw dafa mel ne gaynde goo xam ne ko moom da lay daal di lekk. Waaw, noonu ñu waxoon li sa làmmiñ mi ngi mel ne sa gaynde, boo ko téyee mucc ci moom, waaye boo ko bàyyee rek téyewoo ko mu daal lay lekk. Wa qawlihi ak waxam ja sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ashaddu nnaasi gën jaa tari nit ñi xadaaban ci mbugal yawmal xiyaamat ci bis penc talaasat ñett la. Aalimun mooy aji xam lam yan fax mu joj jëriñu ko allahu Yàlla bi ilmihi ci xam-xamam ba. Wa muksirul xawdi ak aji bari la xuus fil baatili ci neen. Wa xaqul walidayni ak aji dog ñaari waajur. Mu ne yonente bi nee na woon ki gën a metti mbugal bu bis pencee mooy ñett ñi: ku xam ba noppi jëfewul xam-xam ba ba jëriñëwu ko, ak kuy sax rek ci wax ci loo xam yoonam nekku ci amalu ko njariñ. Rawante na nag maanaam bari la wax ci ay caaxaan kese, rawante na muy wax ju aay ni ki jëw yooyu moom, kooku mooy ñaareel ba. Ko ñetteel nag mooy ñàkk sàmm àqi ay waajuram. Yett yooyu nee na ñooy gën a metti mbugal bis penc.
Nga seetlu ne daam ñu def muksirul xawdi def ko daat muy aji baril xuus jin ko firee, am ñu def muksirul xawli aji baril wax def ko laam, waaye du tax maxnaa bi moom soppiku. Wa qaala waxoon na Omaru Omar li shaabin ñel aw waxambaane marra wu romb na bisi ci moom daata yow min jëmi benn bis, ne ko yaa shaabu yow waxambaane wi, ida wuqiita ndem fegaleef na la charra talaatin ayu yett, faqad wuqiita kon fegaleef na la acharra ay wa kullahu léppam. Te laq-laqaka moo di saw làmmiñ, da ko firi ne ay limu ci namm lisaanaka mooy saw làmmiñ. Wa xab xabaka ak sa biir, mu firi ko ne ay limu ci namm batt naka sa biir. Wa dabdabaka ak sa pëy, mu firi ko ne ay limu ci namm farjaka sa pëy. Xultu wax naa ne sax bal li fi nekk xadd warada rot na misluhu kem loolu xani nabi jële ci yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama fil jaamihi as-saxiir ni mu nekkee ci aljaamihi as-saxiir lil xaafisi ñeel aji bari jag mokkal as-Suyuti te mooy al imaamu Suyuti. Mu ne Omar day aw waxambaane mas na ko romb bu benn bis, mu ne ko waxambaane wi yett yi day boo fexee ba mucc ci, mucc nga ci wépp ay, te mooy saw làmmiñ ak sa biir ak sa sawukaay. Sëñ bi ne lu mel noonu sax day mën nga ne ñëw na ci hadiis yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni mu nekk ci téere bi ñuy wax aljaamihu saxiir te al imaamu Suyuti taalif ko. Wa qaala wax na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li man ñeel koo xam ne ixtasara gàttaloon na laxoo ñeel ko fil wasiyati ci dénkaane ba, ne ko ittaqi ragalal allah Yàlla wa am sikk te nga téye lisaanaka saw làmmiñ. Fa yu karriru tamuy baamu as-su'aala laaj ga talaasan ñetti yoon, wa huwa te moom itam yu karriru dana baamu al wasiyata dénkaane ba. Mu ne am na ko masa laaj yonante bi ne ko yonante bi dénk ma, mu ne ko ragalal Yàlla te téye soo làmmiñ. Mu dellu ko baamooti ne ko dénk ma, mu ne ko ragalal Yàlla te téye soo làmmiñ. Ba mu yetti yoon saa yu waxee yonante bi yem ci benn dénkaane boobu. Xultu wax naa ne waxad jaa dikk na fil xadiis ci xadiis ba alxasani bay aji rafet ne man samata ku noppi na jaamu mucc. Xadiis dafa bari ay degare, xasan nag gannaaw boo weesoo saxiix bu ci am solo la. Mu ne ñëw na ci alxadiisul xasan yi yonante bi wax ne man samata najaa, ku noppi rek mucc. Wa fassarahu firi na ko baaduhum leen ci ñoom, fa qaal te mu wax ne maanaahu maxnaam daal moo di man waazaba ku taqoo xala sumti ci noppi
Najaamu mucc minal fitani ci ay fitna, wa min wuquu'il afaati ak ci tàbbik ay gàkk, wal mihani ak ay coono. Kama qaala ni ki waxe woon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne kalaamu bni aadama, waxi doomi aadama, kulluhu léppam, alayhi nekk na di musibaam, alayhi musiba la ci kawam, illaa amrun dara digle rek bi ma'rufin ci njekk. Mu ne ba addis ba ne man samata najaa, ku noppi mucc, am na yenn gaa yu ko firee ne daa bëgg wax ne ku taxoo noppi daal da nga mucc ci mboolem xeeti fitna yi ak ci mboolem xeeti gàkk yi ak coono yi. Ni yonante bi waxe woon ne doomi aadama waxam jépp ngaañ la ci moom, musiba la ci moom, ba mu des rek digle lu baax. Boo ne digle lu baax la na yóbbaale aaye lu bon ba tey. Waxaala te wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ida asbax ndem xëy na alxabdu jàmba, fa innal aada anaka cër ya tashtaki danañu jàmbat ilal lisaani yem ci làmmiñ. Fa taqulu te ñu wax ne ko ittaqi ragalal allah Yàlla fii naa ci nun, fa in istaqamta ndem jub nga istaqam naa nu jub, wa in wajajta ndem dëng nga wajaj naa nu dëng. Mu ne yonent bi nee na nit bu xëyee cëram yépp dañuy walbatiku di jàmbat aw làmmiñam. Maanaam nit ki bu xëyee mboolem cër yi mu am yépp dañuy walbatiku di jàmbat làmmiñ kese, naa ko yow làmmiñ ewaa ji ragal Yàlla ci noonu, yow day boo jubee rek nu jub, waaye boo dëngee rek nu dëng, kon na yow fexeel ba jub. Waxaale te wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne aktharu xataa yabni aadama, li ëpp ci ñaawteefi doomi aadama fii lisaanihi nekk na ci aw làmmiñam. Mu ne yonent bi nee na woon li ëpp ci ñaawteefi doomi aadama ci làmmiñam dong la nekk. Waxaala wax na baadu salafi lenn ci dawal ba ne, mooy lenn ci ñi jiitu ne la an uhfaza bu dee fi ma wattu, xanaa bu dee fi ma sàmm fil mantiqi ci aw làmmiñ ahab moo gën a sopp ilay jëm ci man min kathiri salaati ci aji bari julli wa sawmi ak koor. Mu ne am na lenn ci gaa yu baax yi jiitu woon ku ca wax ne man day Yàlla sàmm ma ba saaw làmmiñ wii dara du ci bàyyi ko lu aay, moo ma gënal mu may ma julli gu bari mbaa koor gu bari. Wa min afatil lisaani bokk na ci gàkki làmmiñ anna xadama imsaaki naka ak ñàkk téyam daal yufsidu day yàq addiina diine, wa yuqassi tamuy wowal alqalba xol ba, wa yuqallilu tamuy néewal arrisqa wërsëg wa. Li xabari ngir xabaar ba wax ne idaa raayta boo gisee wax nan ak doye di xalaa diinika ci sa diine, aw xasaawatan wala ak wow fii qalbika ci sa xol, aw xirmaan wala ak xañ fii risqika ci sa wërsëg, faalam xamal ne annaka naka yow takallam te wax nga bi maa ci loo xam ne laa yaaniika du la jariñ. Ne bokk na ci li nga xam ne moom la làmmiñ di wàññi muy ay gàkkam, mooy ñàkk tee làmmiñ day yàq sa diine, wowal sa xol, néewal sa wërsëg. Ndax xabaar ba nee na boo gisee sa diine mu mel ni daa woyof, mbaa gis sa xol mel ni dafa am wow, mbaa gis sa wërsëg mel ni daa am wàññiku, xamal ne kon dangaa wax loo xam ne amalu la njariñ. Waxaala waxoon na maalikun maalik ne man xadda ko wàññi kalaamahoo waxam min xamalihi ci jëfam aqallahu mu néewal ko. Mu ne al imaamu Malik nee na ku jàpp ne waxam mi ngi bokk ci jëfam kon dana néewal ay waxam. Loolu nag mën naa tekki ne ku ko wóor ne niñ koy fayee jëfam buñ ko xisaabee noonu la ñuy xisaabe waxam itam fay ko ko, kon dana néewal ay waxam. Waaye mën naa tekki itam ne jëf moom dafa jafe lool te léeg-léeg day néew, wax nag moom yomb lool te léeg-léeg day bari. Kon nag bu fekkee ni dana di seetlu ay jëfam na muy néewe ak ay waxam na muy baree, loolu dana ko taxa bàyyi xel ba néewal ay waxam, ba néewal ay waxam ci lépp lu amul njariñ. Xaala wax na alxilaaliyu radiyallahu anhu fa kullu ma lépp loo xam ne xasadahu góob na ko al lisaanu làmmiñ wa, yajiduhu dana ko fekk al insaanu nit ka yowmal jasaa ci bésu pay ba. Xilaal yi nee na lépp lu doomi aadama wax ci aw làmmiñam rek bis pencee ñu wan ko ko fay ko ko. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yustaanu def na dimbandikoo bi ci moom xalaa xifzil lisaani ci wattu làmmiñ talaafat ñett, soxluwoo moo di ak soxlaalam bi zikri ci tudd Yàlla alqaayimi gu aji taxaw, wal xalwatu ak wéet anil xalqi walis mbindeef yi, wa qillatul matxami ak néewub ñam. Mu ne am na yett yoo xam ne dana tax nga mucc ci sa làmmiñ, dana tax nga mën a sàmm sa làmmiñ, te loolu mooy di bari la julli, Mooy di bari la tudd Yàlla goo xam ne day fekk ngay julli, ndax léeg-léeg booy tudd Yàlla te julli woo moom da ngay jàpp ne ndegam julli woo ma rek kon mën na maa wax, loolu mën na laa yóbbee ay wax yu ca bokkut, waaye julli ga moom da lay tey wax lu ca bokkut. Benn ngoog ba ko ñaareel mooy wéet di sori mbindeef yi, ndax booy jaxasoo ñoom li ci ëpp te su làmmiñ day jafe. Ba ko ñetteel nag mooy néewal sag lekk, ndax bu fekkee da ngaa regg moom làmmiñ ñu day sawar ci wax, cër yi sawar ci yëngatu, waaye boo xasee néew ak lekk nga xam ne sag lekk bariwut, ngay faral di xiif rek, doo sawar ci wax lu la amalul njariñ. Waqaala wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waxal yakubbu ndax dana këpp annaasa nit ña fi naari ca sawara wa xalaa wujuhihim ci seeni kanam aw manaaxirihim wala seeni paxi bakkan illa xasaidu alsinatihim ndare seen góobiiti làmmiñ. Am nit la muy wax ci làmmiñam rek di rabat di rabat di wéy rek te du ko seetlu, loolu dong moo ko yóbbu sawara. Loolu la jublu ci ndax dana këpp nit ñi ca sawara ñu daanoo ca seeni kanam mbaa seeni paxi bakkan lu may seen góobiiti làmmiñ. Waqaala waxaat na it ne min xusni islaamil mar'i bokk na ci rafetuk lislaami nit ki tarkuhoo ak bàyyeem maa lépp loo xam ne laa yaanihi du ko jariñ. Nee na bokk na ci li tax sa lislaam rafet yow nit ki mooy lépp loo xam ne amalu la njariñ rek nga sori ko, muy wax muy jëf. Waru ye net leef na am baadihim jële ci lenn ci ñoom ne ànn talaasat naka yett ida kunna ndem nekk nañu fii mawdihin ci ab béréb far raxmat kon yërmaande masrofat luñ wëlbati la xan walis béréb boobee. Te dikru dunya moo di tudd àdduna, wa daxiku ak ree wala wa dixku ak ree, wal waqixatu ak dugg finnaas ci nit ñi. Fa fad na nga wattu lisaanaka sa làmmiñ yaa ax yow sama mbokk taslam kon nga mucc. Mu ne wax nañ ne am na yett yoo xam ne bu nekkee ci béréb boobee de yërmande Yàlla dafay sori, say boo sori fa ndax yërmande Yàlla dafay sori. Yett yooyu nag mooy béréb bu ñu tudde àdduna rek di waxtaan ci àdduna yi wéy ak ree, béréb bu ñu tudde àdduna rek muy benn, ak di xaqtaay ak ree rek muy ñaar, ak a dugg ci mbiri jaambur yi di ci wax luñ ci warta wax mu yett. Waaw, nee na yii day béréb boo gis ñu ko fay def rek soril foofu, xam ne yërmande Yàlla de sori foofu. Mu ne sama mbokk mi sàmmal sa làmmiñ rek kon nga mucc. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yustaanu def na dimbandikoo aydan ba tey bi ci moom xalal lisaani ci sàmm aw làmmiñ maa la nga xam ne fii sharxil murshidi nekk na ci saraab al murshid. Ndax nekk na ca mu ne wa man araada ku bëgg asalaamata mucc min afaati lisaanihi ci gàkki làmmiñam fal yuksir nay baril min qiraati suurati naasi ci jàng suurati naasi wa suuratil qadri ak suuratil qadri. Nee na bokk na ci lay dimbali ci nga mën a sàmm saw làmmiñ la boroom saraab mursid wax. Dafa wax daa wax ne boo bëggee mucc ci sa ay làmmiñ da ngay bari la jàng suuratul naasi muy qul a'udhu bi rabbin naas ak suuratul qadri muy inna ansalnaahu fi laylatil qadr. Wa amal batnu ndaal biir fa yajibu dana war xaleyka ci yow an tahfazahu nga wattu ko minal xaraami ci jëpp aji araam wa shubahi ak waylant yi. Wa huwa te moom nag mooy an laa taakula nga bañ a lekk illaa xalaalan ndare aji lew. Wa huwa te moom aji lew maa mooy la nga xam ne joxe la réeréef na asluhoo cosaanam aw xolima wala xameef ko. Xam nga weesu na léegi làmmiñ, dafa bëgg a dugg nag léegi ci biir. Mu ne ko sa biir itam war nga koo sàmm bu baax a baax, fexe ba bañ cee dugal lu araam, bañ cee dugal lu lënt. Te loolu maanaam lépp looy jëfandikoo na la wóor ne lu lew la. Lu lew nag mën naa doon loo xam ne umpale nga cosaanam. Umpale nga cosaanam mooy lu mel ne suuf soo xam ne kenn mësu koo bay, nga ñëw sanj ca bay ko de di ko dunde, mbaa nga gas fab teen mbaa leneen, mbaa ngay dox ci àll bi àgg ci garab goo xam ne dafa meññ rek waaye kenn moomu ko. Lu mel noonu umpale nga cosaanam waaye lu dagan la. Mën naa am itam nag lu dagan la nga xam ko muy lu leer, nga xam ne moom lu dagan la, mel ne ñu may la ko mbaa ñu sarax la ko mbaa nga jënd ko ci sa alal ju lew ak yu demee noonu. Yooyu yëpp moom lu lew la. Kon nag bul jëfandikoo lu may lu lew. Wa fil xadis nekk na ci hadis maa lépp loo xam ne jaa ak dikkal na la min xayri masalatin ci lul ak laaj wala stishrafi nafsin du caageenu yuqamte ku bakkan, fa xuzhu kon nanga ko jàpp. Fa innama huwa naka moom risqun wërsëg la saaqahu wow jiital na ko allahu Yàlla ilayka jëm ci yow.
Mu ne addis ba nee na luñ jekki-jekki jox la ko te laajoo ko, nekkoo di yuqamti kooku wane sa bëgg ba tax ñu jëkk la jox la ko, moom daal kenn gisu ci sa bëgg mbaa sa yuqamti ko, laajoo ko defoo ko dara, dañoo jekki-jekki rek jox la ko lu mel noonu, sa yeboo nangu te jëfandikoo xam ne wërsëg la wala Yàlla jox. Wa fil xadis nekk na ci addis aydan ba tey, man akala ku lekk alxalaala aji lew ataax mu topp allah Yàlla, ahab moo xam sopp na topp ga am kariha wala sib na ko. Wa man akala ku lekk alxaraama aji araam xasaamu mooy allah Yàlla, ahab moo xam sopp na lekk ga lu araam am kariha wala sib na ko mooy neexu ko. Mu ne addis ba nee na boo lekkee lu lew faaw nga topp Yàlla bu la neexee ak bu la naqaree, soo lekkee lu araam faaw nga mooy Yàlla bu la neexee ak bu la naqaree. Wa qaala wax na baaduhum lenn ci ñoom ne kul lekkal maa la nga xam ne chita soob na la, ndax fa mitlahu am kemam rek tafxalu ngay def. Wasxab àndoon teel ak man ka nga xam ne chita soob na la, fa anta yow xalaa diinihi nekk nga ci diineem. Mu ne am nañu wax ne lépp loo lekk rek lu mel noonu ngay jëf, boo lekkee lu lew jëf-jëf ju teey, boo lekkee lu araam jëf-jëf ju araam, boo lekkee lu lënt jëf lu lënt. Ba tey ñu ne àndal ak ku la neex te xam ne yaa ngi moom yéen a yem diine, bu diineem dëgëree moom mi ngay àndal sa diine diine ju dëgër la, bu diineem woyofee xamal ne koo woyof diine nga. Fa yatan ay yënu dana ràññiku xalal mu'mini ci aji gëm talabul xalaali sàkk lu lew. Kon nee na ku gëm Yàlla moom ndegam lu lew dong la sañ a lekk, kon farata la.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.